Build on the track.
Neuf mili mili.
Iwo Records.
Wala bok, wala bok, wala bok, wala bok, wala bok. Nigga, soxlaw ma sa xam sa truck, sa sant. Gën la nekk guerrier parce que maa ngi ñam say tante. Sama sound la tànkal sa kañ comme ay cant. Mariam Faye sax dum ko gens man, même bu salon crop top ak fan. Xam nga fu rappeur yi gënante, sa papa ci cagay la biirante. Man snitch boy laa doon fréquenté, bu ma rombe dooma gis viti yi dam leen tente. Ah, doo bandi, c'est que danga mandi kese kese. Mili nekk na bandi depuis lool noon bum ko mose mose. Maa ngi teew sa kañ show yëpp la nara kese kese, encaissé cës yëpp kese. Mas la clash la fuck fu ñuy tase. Fuck sama bépp ex yi ci sama ginnaaw di dul. Show yu leen gën a neex ñoo nekk ci biir town bi full. Comme si comme ça nekkuma dans sa patati patata xaxaxa xaxaxa. Maa ngi ñëwaat clash leen demat del xool ñoom ñëpp a nar a tàccuwaat. Bu ma rombee di njaab nga nekk di ma xool te pourtant au fond nag buggoo ma xool. Bandi laa buy jàngi école, xamal naa ko Mili mooy sama idole. Tëjal sa gaat nigga te nga dem toog, lu ñuy def mu noo ci bokk. Loo fuck wala bokk, gën la rewle flow ba ñëpp di ko coow. Yarul avant ma lay maas di ko ci sa show. Dafa diis nga tiis sa kan mani la toxo sa wóola coach boy nga ni ma baaxoo ma push di dem nga may tala sa loxo. Da ngay muy nag boy dum la tala sama loxo. Fuck nigga, soxlaw ma nekk sa jo man keese may action et fuck say ho. Coach sama full do heure bi nga nekk di dodo. Yeah, nga nekk di saltel ma ñëw rek daal di lay bale te kenn du teg ndax il le fallait. Sa show di ma consté feeñu ma télé fii rap mooy baax amul na yàkkale. Na gore na gore na gore ba pare nga dem di mboole boole. Da ngay boole, da ngay boole walaay man de dum la faale. Bàyyil ma kaañ, ils font les fous ba ma songee raak encaissé ay coups ay rim nag maa ngeeg ay saaku. Dama bëgg nga jëf et puis c'est tout. Nga ne sa rap dafa bandi, sama boss dafa jong. Kon léegi may ñori boy dum ko nangu. Sa rap la plan ba tëdd sang may sam internat mën nga ma song. Ay rabatuma sama flow yëpp dañu dem tukki. Man boo may topp di guddee ba gis ay fukki bukki. Xamal ne boo ma clashé sama sound ñi ñoo la nara duma. Et puis man mun na ma cop maa la gën a nekk dama. Tëjal sa gaat nigga te nga dem toog, lu ñuy def mu noo ci bokk. Loo fuck wala bokk, gën la rewle flow ba ñëpp di ko coow. Yarul avant ma lay maas di ko ci sa show. Tëjal sa gaat nigga te nga dem toog, lu ñuy def mu noo ci bokk. Loo fuck wala bokk, gën la rewle flow ba ñëpp di ko coow. Yarul avant ma lay maas di ko ci sa show.